Hi guys, yaa xayti Mawlana, yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Nee naa la disque d'or Wally bi nga xamante ne moo ñëwandoo à la fois deux disque d'or. Nee naa la boobu bu jaaga la, des na disque d'oru Papa Thione ak ki nga xamante ne mooy Momy Dany. Ndax nee naa la nag ku xam Wally xam ne ñaari waajuram yooyu dañ ko fonkoon lool, ba pare dañ ko doon ñaanal fu ñu toll. Dikku nag disque d'or bi bu ñëwee bu mu leen jaaxal, war ngeen a xam ne woykat bi lu dul disque d'or sax dina ko am. Waaye nee naa la disque d'or bi nga xamante ne mooy ñaari disque d'or yu ñëwandoo à la fois yi, boobu bu jaaga la, des na bu Papa Thione ak bu Momy. Waaye loolu yëpp bu amee rek dañuy sant Yàlla, xam ne moom bokk na ci ñi nga xamante ne ay ñaari waajuram dañ ko taxawu, soutenir ko, jàppale ko. Waaye ku xam yaayam ju baax ja xam ne da ko doon ñaanal boy jooy fi réew mi toll. Ban woykat ngeen fi gis yaayam tiim ko di ko ñaanal boy jooy, di wax ci moom wax ju rafet mennum Wally? Ban woykat ngeen fi gis mu amandoo à la fois ñaari disque d'or daa di ñëwandoo? Nee naa la disque d'or ñi koy am bëri na de, waaye ñaari disque d'or yu ñëwandoo yéen a ngi koy doog a gis ci woykat. Kemtaan nag dina leen gën di yéem chaque fois rek, parce que nag xam nga lu tax ndey jaa ko liggéey kër baayam. Nee naa la jaaga ku ko xam-xam ne dafa yi woon ba pare mën a soutenir njabootam, ba pare nekkeewu fi woon lu dul di bale jàkkaye ak di leen jëndal ay sijaade, waaye di sàng neew ya nga xamante ne ñoo nekk ca morgo ya te gisuñu ku leen sang. Kon nee naa la bu kenn jommi wala ngay jaaxle, te xam ne lii ndeyama ko liggéey, te yeneen yi ñëw di ñëwaat mooy ëpp loolu. Dama leen di laaj, ban woykat ngeen fi gis moo tarbi yu ndeyam ba mu gërëm ko boy jooy? Amul ci àddina. Léegi sax laa gis ndeysaan yenn ndey yi di génn ndeysaan di gërëm seen doom yi. Ci kan lañ ko gisee? Ci mama jaaga mu baax moomu. Nee naa la lim fi liggéey gisuma kenn ku ko fi liggéey. Ndey yi duñu benn te doole yemul. Ma ne ko ndey yi duñu benn te doole yemul. Nee naa la àddina boo ci nekkee chaque jour nga gis kéemtaan bu la gën a yem. Ngeen naan xale bi, booy bi, booy bi, booy bi, booy bi ñëw def lu joggati loo xamante ne ni yéen ñëpp la bett ci seen àddina. Ndax nee naa la xamoon ngeen ne dina am disque d'or, mais ñaari disque d'or yu ñëwandoo à la fois, loolu xalaatu leen ko woon ci seen àddina. Ni mu leen bettee nii, indi leen kéemtaan gii ba ñëpp di ci wax, noonu la leen di bettee ci disque platine bi ak disque bi nga xamante ne rek mooy disque bi war a ñëwaat rek bu gën a high level, bu kawe bi. Ndax nee naa la ba ma waxee ak waa Amérique dañ ne ma am na benn disque bu ñu war a jox Wally bu tabaski bi passé. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla dañuy bàyyi ba tabaski bi passé, ña nga xamante ne ñoo ko doon ŋàññ ak di wax ci moom lu ñaaw, ñu baalu ko àq ba pare ci tabaski bi, ñu doog koo jox beneen disque d'or bi. Ma ne leen dagan na, ma ne ko dagan na. Xool kook suuriram bu rafet bi, yaa waroon baboor meeg coow li nag. Réew mi fi mu toll nii yaa ko teye, yaa ko poñe, teye nga réew mi ba mu dëgër te kenn mënu ci dara. Sa ndey ju baax jaa ko liggéey. Nee naa la doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nàmpal da koy xool, te góor Yàlla piir nga am personnalité ak dignité, ñëpp di roy ci yow. Nag nga nekk nit koo xamante ne exemplaire nga, ndax nee naa la nit koo xam ne exemplaire la mooy ki nga xamante ne dafa am jom, fulla, fayda, personnalité ak dignité. Jàpp leen ne disque d'or bii nii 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 bu jaaga la, am na bu Papa Thione bu war a ñëw ak bu Momy bu war a ñëw. Donc nag bu kenn jommi wala ngay jaaxle, jàpp leen ne rek àddina saa yu ngeen yeewoo di gis lu leen gën a yem. Ndax xam nga lu tax ba ndey yay mbootaay ak ngumbaay ak xawaare, moom daa muuroo kaala ga rek di def lu baax. Jéeg jaa ngi fii, amuñu jotu kenn bay am seen jotu doom yi. Ñoom ñu nga ca puukare ba, xawaare ba, ngumbaay ba. Da ngeen a gis jaaga xeesal ba kanamam xëm. Dama leen di laaj, talul woon sax ay diwu xeesal yooyu ndeysaan. Moom daal lan moo ko ñoroon? Jàkka ya, morga ya, hôpital ya, dëkkandoo ya, am di jàmm ya, ku ci nekk rek muy fexe ba satisfaire la ci dund gi mu dund. Waa kooku nag dama ne la doomam bu indee ñaari disque d'or, yéen war ngeen cee jaaxle rek. Am na yeneen yuy ñëw, bu fekkee bii da leen a jomal, bii di ñëwaat ngeen di gën di jommi ci Yàlla. Waaye nag mënta ñàkkee noonu nag, ndax wax dëgg fa Yàlla mosunoo gis benn, mosunoo gis woykat bu amandoo ñaari disque d'or à la fois. Loolu ñu ngi koy doog a gis ci réew mi. Histoire nee naa la dina ko bind, lu wow koŋ, lu xeere laa lay wax, loo xamante ne moom moo ko fi njëkk a am. Waaye nag am na ñu muy bett, waaye am na ñoo xam ne du leen bett, ndax nee naa la ku ci nekk rek loo am, loo yootu mu dëgër rek, xoola sa ndey na mu sëyeeg sa papa, looy yootu bunta ya, looy fëgg bunta ya dëgër.
Ah, xoolaatal sa bopp te xool na nga jàppee sa ndey ak sa ndey na mu jàppee woon rek sa papa rek. Bu ko defee dara du la jaaxal, ndax nee naa la moom laa gis ci àddina ndeyam ju baax te génn di ko gërëm naan ko di nga xam ne Yàllaa la gën a baax. Yow xale yi fi ñu toll nii dañ tàllati may ndey wala baay. Xale yi xam nga lu ñu tal jox seen gel yi puukare ngumbaay samba alar. Waaye moom nee naa la ba def lu baax jotee da ko def. Moo njëkk a wàcc otoom jox baayam ne ko yéegal, jël tànkam di dox. Ban góor ngeen fii gis kuy jox papaam oto moom muy dox? Amul ci àddina, moom rek moo ko fi njëkk a def. Ban góor ngeen gis mu yóbbu yaayam Màkka? Mooy moom moo fi njëkk a yóbbu yaayam Màkka jaaga, jox ko ay billet ne ko xoolal ku la neex nga yóbbu ko. Waa kooku dama ne bu amee disque d'or war na koo am, bu ñaari disque d'or ñëwee war na koo am. Ndax xam nga lu tax? Mooy moom moo fi njëkk a yóbbu yaayam Màkka jaaga, jox ko ay billet ne ko xoolal ku la neex nga yóbbu ko. Waa kooku dama ne bu amee disque d'or war na koo am, bu ñaari disque d'or ñëwee war na koo am. Ndax xam nga lu tax? Da ko mérito nag, ndax nag bu dul dara sax moom liggéey na ko fii ci Sénégal. Ndax da ngay fekk koo xamante ne fu dara nekkul nga def fa dara, créer employé, say employé yëpp nga mettre leen dans les bonnes conditions. Musuma gis benn employé Wally boo xamante ne quitté nga ci Wally di dem feneen, ndax lan la mu lay fay dafa tuuti, wala téyewu la téye bu baax, wala ŋàppati wala ngóolooli. Benn employé boo xamante ne di nga jóge ci Wally ci loo xamante ne ni da nga ne fayu la fay gu baax wala nangam, déedéet. Ku mu àndal gar na ci bakkam. Ay employé am yëpp da leen di mettre dans les bonnes conditions. Fu muy dem da leen di yóbbu, lu mu am da leen cay may, te day am fulla ak fayda ak personnalité ak dignité ci boppam. Lii rek la, du leneen. Secret bi du lenn lu dul lii kese la. Dikku nag maa ngi leen di ñaax, di leen ñaaxaat, yéen woykat yi, yéen a ngi rawantee nag ci seen ndey yeeg seen baay yi. Dee leen teral seen ndey yeeg seen baay yi, dee leen jox ci koom-koom gi, dee leen yóbbu Màkka, dee leen wàcc oto yi di jox seen ndey yeeg seen baay yi ñuy dawal. Bàyyi leen dëkk ci luxe, sa ndey dëkkul ci luxe, nga bëgg di dawal oto bu cher te yow ndeysaan yaa xayti mu laana sa ndey loxo ba jotul sax ginnaawam. Bàyyi leen yooyu, yooyu baaxul. Puukare ak njistal, nee naa la képp ku koy def doo dem ca kanam. Kon daal en tout cas Mariasine may sa bige, Mariasine Mar sa Kings of gaynde gi, lii Yàlla na nekk sa njigtaay. Nee naa la yeneen ak yeneen, nee naa leen magasin bi ko Yàlla dencal ay bagaasam, loolu man rek a ko xam te duma leen ko wax, ndax man dama am bàmmeelu biir. Te nee naa la borom bët bu rëy bii nee na ma li ma ko préparé pour jox ko ko, bu ma ko ko joxee rek ma ne ko mérito na ko nag, ma ne ko da ko mérito, ndax nag wax dëgg fa Yàlla, ku waxal Yàlla xam ne xale bi, ah, wax dëgg Yàlla ku baax a baax a baax la. Nee naa la ña nga xamante ne ñoo demoon Italie, ñoom Bambaleeg ñeneen ña ca des, ndeysaan ñu ngi jàppise di waxtaan di lekk seeni ndawal, ñu mettre leen dans les bonnes conditions aussi. Loolu dafay permettre ne que moom wax dëgg fa Yàlla mi ngi xëcc xale yi vers ñoom pour ñu dem ci kanam. Nee naa la loolu rek bu ko ko Yàlla fayee rek, ah, day dem ca kanam. En tout cas ñu ngi koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, Yàlla lafal ko cat, may ko, defal ko jàmm ak salaam. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci élèves yi nga xamante ne ñu ngi préparé def seen fosco wu école. Fosco wu école nag boo ko déggee mooy nga jàng ba at bi di jeex rek nga war a def sa benn fête yaak say élèves ak ñëpp. Waaye nee naa la élèves yi nga xamante ne la majeure partie des gens yi nga xamante ne ñoom jànguñu, ci école bi la ñuy nekk di farantu, ñooy nekk di caaxaan. Buñ nee leen bu leen indi seen téléphone yi, ñooy indi seen téléphone yi di yónneente ay message. Am na élèves yoo xam ne dañuy gàddu seen saak di dem noonu rek, mais ñoom jàng bi nekkul seen xel, demul bay nekk seen xel. Balaa maa dee nag ñu ne dañuy def fosco école, ñoom ñooy organiser soirée yeeg spectacle yeeg affaire yooyu. Jàng leen moo gën yi ngeen di def, parce que école bu ubbee ngay caaxaan, bés boo waree bëgg a te man li ma gën a jaaxal, élèves yi nga xamante ne ñoo dàqa caaxaan ci école bi, ñoom ñooy bëgg a am bac wala ñu bëgg a am BFEM. Heure BFEM ak bac bu jotee ngeen di jooy. Lu ngeen di jooy? Da ngeen a jàng bay am. Jàngu leen, jongu leen, tubaab bi xamu leen, nekk ci école ba di farantu rek ngeen nekkee, farantu di wuruj di njuuj njaaj di perturber ñi nga xamante ne ñoom jàng rek moo leen tax a jug ngeen nekkee ci école yi. Élèves yooyu mooy ñi nga xamante ne boo convoqué seen parents yi, ñu dem loué ji parent ca mbedd ma, ànd ak ñoom daal di indi ne kii mooy seen yaay wala kii mooy seen papa. Yàlla xam na ne du seen yaay ak seen papa. Wuruj ak njuuj njaaj yóbbuwul nit fenn. Jàng leen te xam ne jamono ji ñu toll nii, ku jàngul perte nga, ku jàngul dekk nga perte. Ndax boo demee Europe, foo munti dem ci àddina, lan lañ lay njëkk a laaj? Ndax jàng nga? Boo jàngul da ngay dugaat école di jàng. Dee leen jàng, bàyyi leen nekk ci école yi di ruutaale di ruube.
Nekkeewu leen ci école yi lu dul róobi. Te man li ma gën a metti man si élève bu nilaar bu dul jàng, lu ma gën a metti ci ñoom, Fosco yi ba bu jotee ñooy gën a yàkkamtee organiser Fosco. Jànguñu de, ñooy organiser Fosco ya. Bu sabar jotee ñoom ñooy organiser sabar ya, dàqa fecc ca école ba, te mënuñoo jàng, xamuñu xaala wala kasiran, defuñu sax ci seen bopp jàng. Farantu yenn saa ñu tàggoon dañuy jàngi dem seen kër far yendu fa, yendu fa ba ngoon jot ñu daal di ñibbi. Kan ngay nax? Naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Réew mi ñu toll nii, ku jàngul, ku respecté wul sam njàng, ku respecté wul prof bi lay jàngal, dëkk nga perteen. Ndax suba yaay matt sa baaraam weccax. Du prof bi nga koy def wala sa yaay wala sa papa de. Am na papa yoo xam ne ak yaay yoo xam ne ñoom dañuy fay école nii rek di yàq xaalis, waaye xam ngeen ne seen doom yi jànguñu. Ñu ne ñoom dañuy def Fosco école, ñooy dem ñooy wax artiste ba war a ñëw, ñooy lijjanti yooyu yëpp, te jànguñu de, jànguñu, jonguñu, tubaab bi xamu leen. Farantu rek ngeen nekk yéen élèves yi leen, yéen laay wax, farantu ngeen nekkee, xuloog xeex, saytaane fi mister rambaaj. Yéen ay nekk ci école yi di ruutaale, di jaxase, ah, di wuruj, di njuut njaaj, di farantu, di yónnee ay message. Buñ nee bu kenn indi sa téléphone, yéen ay gën a yóbbu seen téléphone. Yéen ñi nga xamante ne jàng nekkul seen bopp, yéen ay yóbbaale seeni téléphone. Ñu ne école bi bu kenn indi téléphone, ñoom dinañ fexe ba gàddu téléphone indi te kenn du leen gis. Ngeen nilaar, buggu leen a jàng. Am na ñoo xam ne moom dañoo neex xel bay bëgg a dee, mais ñoom ñoo buggul jàng, bugguñoo jàng ci seen bopp. Jàppee leen seen àddina noonu. Bés a ngi ñëw ci bés yi ngeen war a am seen bac, du ngeen am seen bac, ngeen di paccal foroxal di jooy. Li ma gën a metti, bu bac bi ñëwee ñu ne dañuy jooy. Yow da nga jàng bay am bac, jàngoo jongoo, tubaab bi xamu la, nga nekk ci école bi di ruutaale. Yaay dajale xale yi naan ñëw leen ñu ay, ñëw leen ñu tribam ak di lu forox nag la ñuy bëgg. Élèves yi dul jàng, yi bëggul jàng, ñooy gën a bëgg mango foroxal ak màdd. Da ngay nekk ci classe bi sax, xoola ñu war a concentré wu ci seen jàng, ñu ngay lekk ay màdd ak ay mango foroxal. Dem leen jàng te ngeen génn ci seen yi ngeen nekk. Nee naa la ki nga xamante ne mooy journaliste bu mag bi, Ngoné Saliou, moom nga xamante ne ñëpp a ko bëgg ndax ay chronique am yu meilleur yu am jom nag, dafa doon séddale benn xaalis boo xamante ne ñëpp dañu commencé di wax waaw, xaalis bi nga xamante ne moom lay séddaat le, fan la ko jëlee, du genre. Mais nit mun na ko gis daal di koy ne xaalis bi dama bëgg nga séddaleel ma ko néew di doole yi, bu ci kenn am benn intention bu ñaaw, parce que mun na nekk loo xamante ne nii dañ ko jox pour mu séddale ko jaamu Yàlla yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Te wax dëgg fa Yàlla dañoo nekk ay nit yoo xamante ne nii tamit ah soxla nañu jënd xar wala jënd kii. Maa ngi gis nag ku nekk yaa ngi wax naan waaw, xaalis bi muy séddale ay détenus, ay machin. Xam nga man nee naa leen man samay chronique yu wóor laa yor, man du ma wax lu ma xamul, du ma wax loo xamante ne maîtriser wu ma ko. Mais en tout cas daal Ngoné Saliou moom ay xibaaram yu wér te wóor la. Bëgg naa aussi mu daal di ñuy leeralal xaalis bi nga xamante ne moom la doon séddatle, ñan ñoo ko moom, fan la jugee ak affaire yooyu. Bu ko defee rek ñi nga xamante ne ñoo ci yëy di ci yàbbi ak di ci wax rek, ñu daal di mën a comprendre rek, daal di koy may jàmm nag. Ndax wax dëgg fa Yàlla moom nit ku baax la, nit ku am personnalité ak dignité, waaye nit ku mën liggéeyam. Nee naa la ki nga xamante ne mooy Viviane dafa amaat moom tamit disque d'or, ñu koy félicité bu baax a baax a baax. Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, woy yu meilleur yi, parole yu meilleur yi, waaye mu daal di mën a sañse, dégg daal di démb, daal di tey, daal di Masaya. Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, nee naa la foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. Nee naa la yow yaa dem ba États-Unis di fa ngénte sab sët, yóbbaale sab xaj. Loolu yow rek a ko def ci réew mi. Kan moo ko fi def? Amul kenn ku ko def. Nga meilleur, nga baax, gën riche, bëri valeur. Nee naa jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. Nee naa la yow yaa dem ba États-Unis di fa ngénte sab sët, yóbbaale sab xaj. Loolu yow rek a ko def ci réew mi. Kan moo ko fi def? Amul kenn ku ko def. Nga meilleur, nga baax, gën riche, bëri valeur. Nee naa la maam yi duñu benn. Yow ba ngay ngénte sab set moo meilleur kay dem ba États-Unis yóbbaale xaj ba, Moussa Versailles daal di koy ñëwal lu rafet, lu nice rek, mu daal di koy sol. Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, ah nga baax, gën riche, bëri valeur, amal jàmm ju bëree bëri. Xool ko, xool ko, sañse rek lay def. Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan. Waaye daal boo buggee dégg-dégg fi réew mi tollu, sama waajee ko téye nii, moom borom ñaari trophée yi, ki nga xamante ne mooy Maria Sin may si bige Maria Sin Mar. Ñaari disque d'or kenn mësu koo am fii, moo ko fi am. Ñaari disque d'or la ñu indi wandool. Waaw, lu waay waxal, lu waay gàtt dégg-dégg, xam ne moom way rek lay def.
Mélodie yi neex yi, waaye liggéeyam nag waaye rek lay def. Ah, nee naa la ni muy dawalee oto sax dafa am classe, ni muy solee yére am classe, ni muy woyee am classe. Xale yi moom lañ bëgg. Ah, nee naa la mag ñi moom lañ bëgg, ndaw ñi moom lañu bëgg. Waaye nee naa la nag loolu bu amee nag, yaayam ju baax jooju nga xamante ne mooy Mama Diaga mi ñuy jooy te noppeegu ñu, Yàlla na suuf woyof ci kawam, moo ko fa liggéey tamit. Ñu daal di koy gis rek mu daal di am complicité bu rëy ak Malaw, mu koy wax ne disque d'or bii sibileegu ma ko. Mu nekk nag nit ku modeste, munoon ngaa génn di bàkku wala ngay tagg sa bopp, waaye nee naa la lii nit ñee ko reyal sax di ko kii, waaye yow li war a ñëw moo ëpp loolu. En tout cas amal jàmm ju bëree bëree bëri, ñu la koy ñaanal. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ñu leen koy servi mu neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Élèves yi, yéen laay wax, jàng leen, jàng leen te bàyyi foo bi. Ku jàngul munoo am bac, munoo am BFEM. Génn leen ci seen yi ngeen nekk, ngeen naan ay Fosco école, te nilaar yee dàq organiser Fosco école nag. Ah waa, Yàlla baax na.
Hi guys, yaa xayti Mulana. Ah, Ndeye Gueye Gueye, chéri papa boy jinne. Ah waay yow Ndeye, kañ nga ñàkk fayda yow tamit? Nga nekk ak xale bu góor bi ci TikTok bi naan jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi Jóob yaa ma ne Maane la. Ndey, yow amal personnalité ak dignité, moom lañ la xamee nag. Ah, gis nga nit da ngay boole pat ak organisé. Ay waay, pat du taq fen te pat du tax nu ne da nga ñàkk fayda. Yow pat ak Viviane Gueye doo ci dem jëndi nga làmboo ko. Yow tamit xale bu góor bi génn bu ne bu génnee ne benn nga génn bëgg ko ne ñaar. Ah, bu yàggee nga ñàkk fayda te ñun sa fan yi tamit loolu neexuñu de. Man bugguma kuy tontu. Pat day rendi noonu ba jàll ca kawam, romb ka jàll. Man commentaire sax bugguma nit ku koy tontu wala ngay taf nit ba naan jokkoor maajoor jokkoor leen. May leen seen bopp importance, bàyyi leen ñii nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla bëgg leen a déstabiliser rek, dégrainer seen vie. Ah waa, Yàlla baax na nag ndey, yéen rafetul de.